Salaamaaleykum mbokk internet yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di dellu si waat di indiwaat suñu émission, suñu juróomi leen émission. Bale yoon indiloon nañ leen ni toogaay Yeesu Krista suñu place. Tey ñu ngi leen di indi ndam ci kaw bàkkaar. Balaa boobu nag ma leen di présenter suñu frère Denis. Frère Denis, na nga def?
Maa ngi fi, Yvonne, di rafetluwaat sunu daje fii ngir mën a waxtaane ak ñi nga xamante ni ñoo ni seetaan. Di ñaan nag lépp li nga xamante ni waxtaane nañ ko fi mu nekk lu ñuy jëriñ ak li ñuy pare ci li nga xamante ni mooy sunu dund ak Yàlla ci àjjana.
Amiin. Waa frère Denis, tey nag moom dama indi woon nag bi bees tak. Waaw, léegi dama ñëwoon, frère Denis, laaj la tey, comme que dañu ne mun ngeen am ndam ci seeni baakaar, naka la doomu aadama mun a am ndam ci kaw baakaar?
Waaw, xam nga doomu aadama nekk na ci bu mu daanoo ci baakaar, dafa am lu mu ñàkk. Ñàkk na lan? Mooy ñàkk na kattan pour mën a jàmmaarloo ak seytaane. Nekk nag léegi nag do ci jaamu seytaane la doon ba pare. Mais Yesu Christa, comme ni ñu ko jànge woon jàngat bu nu weesu, Yesu Christa dafa indi deretam pour laab nu, setal nu. Kon ñun mënunoo jàmmarloo ak baakaar ba am fa ndam. Ku ni may ndam nag mooy ca Yàlla. Moo tax bu nu jàngee ci li nga xamante ni mooy téere yi Korent bu njëkk ba, ca saar 15 ci aaya 52, 57, lii la téere gi jàngale. Mu daal di wax ni yërmande Yàlla bi nga xamante ni moom la fësal moo ni may ndam jaare ko ci Yesu Krista. Kon wane na ni que téere gi lu mu jàngale leer na. Nee na ñun mënunoo am ndam waaye ci baakaar, mooy yërmande Yàlla moo nu wàllu si, te yërmande Yàlla boobu daka jaare ci Yesu Krista ba ñu mën cee am ndam.
Sa kàddu rafet na. J'espère que li nga expliqué internet yi war nañ ko mun a comprendre. Wante ci kaw loolu aussi ma dellusiwaat di la laajaat ne la Yàlla, comme que ñun mënuñoo am ndam ci kaw bàkkaar, te gis nañu ne fii ma joxe jàngat ma joxe tey, dama ne mun nañoo am ndam ci kaw bàkkaar. Kon Yàlla lan lañu dencal loo xam ne que moo tax ñu mun a am ci ndam ci kaw bàkkaar? Lan la Yàlla def ba ñu mun a am ndam ci kaw bàkkaar?
Waaw, ma rafetluwaat bu baax layte ji, ndaxte bu nu xoolee, dama koy jël misaal ci sama xarit, nekkul dama kaay yëpp, mais misaal la rek, ku ñuy wax Yaawu Jaal. Mbër boobu, yaakaar naa ni Sénégal ñu bëri xam nañu Yaawu Jaal, ndaxte nekk na mbër bu xarañ. Mbër, parce que nekkul ni que leneen la, mais nekk na ku xarañ ci fànn bu mu nekk. Mais gis nga Yaawu Jaal bu naree dugg ci koñ ñoom Yékini ba mën a yëngal Yékini, kan la war a mën a àndal nga yaakaar? Yaakaar naa ni Balla Gaye la war a mën a àndal, ndaxte Balla Gaye moo daan Yékini. Kon Yaawu Jaal bu mënee ànd ak Yékini di bàkku, ànd ak Balla Gaye di bàkku, kon yaakaar na Yékini day yërëndu waaye du génn. Moo tax nag ñun pour mën a jàmmarloo ak baakaar, foog ñu ànd ak ki nga xamante ni moo daan baakaar. Mën a jàmmarloo ak seytaane, foog ñu ànd ak ki nga xamante ni moo daan seytaane. Kan moo daan seytaane? Yaakaar naa ni àdduna si yëpp xam neen ko, mooy Yesu Christ. Moo tax nag Paul, apôtre bi nga xamante ni mooy Paul, ku ma sopp la Paul, nee na moom pour mu am ndam foo mu bàyyi Yesu Christ dëkk ci yaramam. Moo tax bu nu jàngee ci li nga xamante ni mooy téere yi Galat ca saar 2 ci aya 20, téere yi Galat ca saar 2 ci aaya 20, lii la wax. Mu daal di wax ni que man den ma daaj ca croix ba ak Yesu Krista. Léegi bu may dund nekkatul man may dund, ndaxte Yesu Krista ki nga xamante ni mooy doomu Yàlla mooy dund ci man, ndaxte moom daf ma sopp, moo tax mu ñëw pour wàllu si ma, ma mën a am ndam ca baakaar.
Ah, kaddu boobu rafet na aussi di nga ñu tegtal ni Defe naa dinañ ci jëlee njëriñ. Waaye ci kaw loolu damay dellu si waat tamit di la laaj ne la comme que ñun dañoo ne dañoo am baakaar, te xam nañu ne baakaar bi daf ñuy daan saa yu ne, léegi ni ñu bëgg a xam naka la ñu mën a def ba am doole ci kaw baakaar boobu ba mu ko dindi ci ñun, ak kan moo ñu mën a may doole boobu?
Comme nu ma ko waxoon ca njalbeen ba rek, doole du maa ko am, ndaxte ñàkk doole moo ma fi bàyyi. Mais ki nga xamante ni nag dafa ñëw wàllu si ma, kooku laa war a jokkool ba nga xamante ni dina mën a jàmmarloo ak seytaane, mooy Yesu Krista. Yesu Krista ñëwul pour daw doomu aadama wala pour daan doomu aadama. Moom dafa ne dafa ñëw pour jox doomu aadama dund bu dul jeex. Léegi nag ci kaw loolu le, bu nu jàngee ci li nga xamante ni mooy téerey Esayi ci saar 59, téere Esayi ci saar 59 ci aaya 18, mu daa di wax lili: ñun xam nañ ni que danoo nekk ay nitu baakaarkat, te itam dañu nekk nit yi nga xamante ni dañuy firaayoo ak Yàlla sunu borom. Waaye Yàlla seetaanunu. Yàlla dafa ñëw pour jéggal nu sunuy baakaar. Te itam ñun nag léegi danoo war a rocci sunu loxo ci lépp liy baakaar, ndax de gis nga nit bi ñëw di la wàllu si, danga ci war a tam war a wone sa wàll, danga ci war a taxaw, parce que nit ki du ñëw rek jàppale la, yow nga bàyyeeku. Dëgg la, am néew nañ doole, waaye am nañu mën-mën, am nañu taxawaay pour mën a rocci sunu loxo ne bis ni ki tey laalatuma, déggatuma, gisatuma. Noonu rek moo ni mën a muccal ci baakaar ak i pexeem.
Waaw, ma dellu si waat encore si beneen laaj boo xam ne daf maa xaw a yitteel. Laaj boobu mooy que ñun kii tax ñu am ndam mooy Yesu Krista, mais Yesu Krista naka lay fexe ba ñu am ndam? Dafa ñëw dëkk ak ñun wala dafa nekk ci ñun ba nga xam ne que seytaane tey su ñëwoon bugg ñoo songu, naka la ñuy mën a def ba moom bu ñëwee daw?
Ci téere sunu borom dañuy gis ni seytaane nekk na ku màcc xel, ku màcc xel, ndaxte dañuy faral di wax ni nu mu def ba nax Aadama ak Awa, wane ne que ku ñaw xel la. Pour mën a jàmmaarloo ak moom ñun kese dina metti lool. Moo tax nag Yesu Krista ne ñëw leen ngeen nekk ci sama gannaaw. Nagam Yesu Krista moo jàmmaarloo ak moom am ca ndam. Te gis nga ndam bi ñu ci bëri den cee réere mbir. Ndam bi nekkul ca croix ba kese. Laata croix ba tàmbali na ca bés bi nga xamante ni bu mu juddoo ba mu dem ca croix ba, lépp ndam la. Waaye gëm Yàlla yu bari dañu yaakaar ne ndam bi ca croix ba kese la. Déedéet, ca bu mu juddoo ba muy àgg ca croix ba, lépp ndam la. Ndaxte boo xoolee, bëggoon nañ ko faat, seytaane bëggoon na faat liir googu di Yesu Christ, ndax amoon na ci ndam? Ñàkkoon na ko. Noonu noonu ba muy àgg ca croix ba, ba bën koy suul, mu yaakaar ne ndam ba mat na, Yesu Christ a génn ne ko: bis ni ki tey, képp ki nga xamante ni yaakaar nga ci man, ndam boobu mën na laa wàllu si. Kon dafay wane ni que bu nu jàngee ci li nga xamante ni mooy téere Jean ci saar 15 ci aaya 5, téere Jean ci saar 15 ci aaya 5, lii la jàngale. Mu daal di wax ni que man may garab gi, waaye yéenay car ya. Dëkk leen ci man, te noonu le boo leen dëkkee ci man di ngeen mën a am meññeef, te meññeef googule mooy wone ni que ci man ngeen bokk, ndaxte boo leen saxul ci man, dara lu baax doo leen ko mën.
Waa, kon boog ma laajaata lii: Léegi man dama bëggoon xam ndax ñun mun nañu dem sans Yeesu, mun nañu demal suñu bopp sans Yeesu. Loolu laa bëgg a xam, est-ce que mun nañu demal suñu bopp sans Yeesu?
Xamuñu yoon bi, ñun rek xamuñu yoon bi, ndaxte Yeesu Krista nee na moom mooy yoon gi. Kon amul beneen yoon pour mën a am ndam ci kaw seytaane. Amul benn yërmande bi nga xamante ni mooy yërmande sunu borom. Amul beneen dund bu nu mën a dund bu dul dund bi nga xamante ni moom la Yeesu Krista indi ci kaw suuf. Bu nu bàyyee ñett yooyu, réer nañu te duñ fa am ndam. Yaakaar naa ni kon ñun ñëpp war nañu bàyyi xel ci li nga xamante ni mooy li Yeesu Krista indi.
Waaw, ci kaw loolu tamit ma bëggoon xam, ancien Denis, kan moo soxla, ban doomu aadama ci kaw suuf moo soxla dooley Yàlla?
Téere gi nee na ñëpp ay baakaarkat lañu. Kon yaakaar naa ni ci lu xel mën a nangu, kon ñëpp war nañu mën a soxla Yàlla. Ndaxte bu ñu xoolee ci li nga xamante ni mooy téere bi nga xamante ni mooy téere Philippiens, ci li nga xamante ni mooy saar 4, ci aaya 13, mu daal di jàngale lile: mën naa lépp ndaxte am na ku may dooleel. Kon ñun rekk ci sunu xel mënuñu dara, mais nagam nag Yeesu Krista moom won nañu yoon gi, won nañu fu nu war a mën a jaar, xam nañu fu nu war a teg suñu tànk. Yaakaar naa dee jaadu ñu mën a jokkoo ak moom, mën a lënkaloo ak moom, ba lépp lu ñuy def moo mën cee rafet, te du yem ci rafet rek, mais mën cee am ndam tamitam.
Waaw, di rafetlu sa tontu bi, wante tamit bëggoon naa xam lii tamit, ancien, mooy que nit dafa war a di am heure bu muy jaamu Yàlla, ne ah, tey daal mun naa jaamu, mun naa ñaan heure bi ou bien kii, wala dafa war a saa yu yeewoo dafa war a xëy, saa yu yeewoo dafa war a jox boppam Yàlla, wala dafa war a am ay étapes yu muy kii pour topp Yàlla daal?
Waaw, ma rafetlu waxtaan gi, daf may fàttaliku ab diir bu nu weesu fan yële passé. Dama doon waxtaan ak benn waay, ma ne ko ñun léeg-léeg dañuy ñàkk warmal Yàlla, ndaxte boo xoolee picc bii di naaw, bu xëyee fajar, lu muy njëkk a def, sab bu muy sab, mooy ne que dee delloo njukkal Yàlla, da koy sant ci li nga xamante ni moom la ko Yàlla defal. Kon gis nga mbindeef yépp fu nu toll ñi ngi jaamu Yàlla. Doomu aadama tamit yaakaar naa warul des gannaaw, parce que bu nu xoolee ci li nga xamante ni mooy téere Somba ca saar 13, ci aaya 4 ba aaya 5 ba 6, mi ngi wax ni que lan mooy nit ba nga ko warmal, kan mooy nit ba nga ko yëkkati teg ko place bu mu nekk. Kon gis nga Yàlla warmal na doomu aadama. Kon yaakaar naa doomu aadama tamit war na delloo njukkal Yàlla ba saa su nekk. Moo tax ci téere bi nga xamante ni mooy téere Thessalonicien bu njëkk ba, ca saar 5, ci aaya 57, mi ngi wax ne que foo leen toll ñaan leen Yàlla. Ci misaal mooy foo leen toll rek jaamu leen ko, sant leen ko. Kon amul àpp, amul waxtu, fu nu toll war nañ ko waxtaane, parce que am na benn boroom xam-xam bu may dellu si waat, ndaxte dama yor ci ay téeréewam bu ñuy wax Rick. Rick mu ne bi dafa am benn waay gëm Yàlla bi fóot, dana jërëjëf Yàlla ci loxo yi nga ma may may fóot. Bii dox, dana jërëjëf Yàlla ci tànk yi nga ma may may dox. Bu nekkee di seetaan dara, dana jërëjëf Yàlla ci bët yi nga ma may. Bu nekkee di déglu ay kàddu suñu borom, dana jërëjëf Yàlla ci nopp yi nga xamante ni moom nga ma may. Parce que lu tax muy wax loolu, nee na kii tëx gënu ko, kii lafañ gënu ko, kii gaana gënu ko. Kon bu nu xamee ne que lii ci yërmande Yàlla la tegu, defuñu fi li nga xamante ni moo nu ko may wala moo nu fi bàyyi, kon suñu xol dafay ubbeeku di sant Yàlla saa su ne. Kon yaakaar naa ne ñi nga xamante ni Ñoom ñoo ñuy déglu di leen seetaan. War nañu bàyyi xel ni que fu nu munti toll, lu ñuy munti def, tànk yu nu am, loxo yu nu am, bët yu nu am, nopp yu nu am, daf ñuy war a delloo ca Yàlla. Ñu koy jaamu saa su ne, parce que waru mën a am app di naan bu ma yeewoo wala bu déedéet, fu mu la ko may rek def ko fa. Kon yaakaar naa loolu mooy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla warul sax ci dund du doomu aadama, saa su nekk dafa war a nekk di ko gunge ba abadan.
Waaw, ci kaw loolu aussi, frère Denis, man dafa am loo xam ne tamit daf maa xaw a yitteel daal, ndax dama gis ne ñun ay baakaarkat lañu, dañuy baakaar. Te des fois aussi, même bu ñu jëlee suñu bopp jox ko Yeesu ba mu ñëw toog suñu place, des fois aussi dañuy toog def loo xam ne naka sudul noonu. Léegi loolu, bu ñu defee naka sudul noonu, est-ce que dañoo war a daw bañ a dem ci kanamu Yàlla, wala dañu war a, ci kan lañu war a mën a sukkandikoo pour que mun a dellusiwaat ci kanamu Yàlla?
Maa ngi sant Yàlla, comme ni ko Paul di waxee saa su ne. Gis nga, bu Yàlla wàllu si woon dina metti lool. Mais gis nga lu tax christianisme wute ak yeneen religion yi? Mooy nekk yeneen religion yi dañuy bëgg yéeg, mais christianisme, Yàlla moo wàcc ñu wàllu si doomu aadama. Kon ñun warunoo daw, danoo war a taxaw, parce que Yàlla dafa ñëw pour indi li nga xamante ni moo gën ci ñun. Buñ ko dawee, duñu ko mën a defal. Foog ñu toog nag, comme ni ma ko waxoon ci suñu jàngat yële weesu, foog ñu woyofal suñu bopp. Gis nga, diiroo mbàgg wala yëkkate sa mbàgg, comme ni ko sama xarab xarit boobu di waxee, nee na dose ganaar saful toggkat, parce que yàgg-yàgg de ci ca kin nga lay mujjee. Kon ca Yàlla war nañu xam bu baax ni que lu gën la nu bëgg, lu nga xamante lu jaar yoon moom la nu bëggal. Ma jàng ci li nga xamante ni mooy téere Éphésiens, ci li nga xamante ni mooy saar 6 ci aaya 10. Téere Éphésiens ci saar 6 ci aaya 10, ñu daal di bind lii le. Mu ne ñi nga xamante ni ñooy waay gëm Yàlla yi, dooleel leen seen bopp ci Borom bi te ngeen sukkandiku ci kàttanu Borom bi. Mooy li ñuy sama benn xarit nee na ku am wéeruwaay du la bu mbax mukk nga daanu. Wéeruwaay bu dëgër bopp. Xam nga fii boo fa wéeru, kenn du la bu mbax nga daanoo, xanaa ñu fël la, mais ñu bëmbax la, yaakaar naa ni loolu mënta nekk. Te nag Yeesu mooy suñu wéeruwaay, ndaxte moom mooy aji kattan gi. Aji kattan gi moom moo fi ne. Képp kii woote kattan, moom moo la ëpp kattan, moo la ëpp doole. Kon ci kooku leen war a mën a wéeru.
Waaw, ma dellu si waat ci lii tamit di la laajaat encore, frère Denis, bëgg a xam ndax bon, Yàlla gis nañu ne que yónnee nañu Yeesu pour que mu toog suñu place, ndax gis na ne que ñun dañu am baakaar, te baakaar bi day tax mënuñu ko jege ñëw ci kanamam. Léegi xalaat nga ne que Yàlla dafay continuer toujours di ñu liggéeyal? Loolu laa bëgg a xam, ndax ñun Yàlla dafay continuer toujours di liggéey pour que ñun ñuy toog rek, moom muy def lépp asa suñu place?
Sunu warugar nekkul ñu toog nag ne yàccar. Comme ni ma ko waxoon rek, ki ñëw di la wàllu si, foog nga am noo taxawee. Sa taxawaay boobu mooy lan? Mooy nga koy déggal, di topp yoon bu mu la jox, bu mu la won. Ndaxte jàpp ma saar bi ci sama xel, mais mën naa koo tënk. Ñu ne yoon gaa ngi ni, ubbil ne leen ko, dox leen ci. Ni may waxee ak yow ni am na benn saar bu nekk sama xel bi nga xamante ni mooy téere Hébreu, ca saar 12 ci aaya 1 ba jàpp aaya 2. Mu ne ñun ñi nga xamante ni mooy waay gëm Yàlla yi fi nekkoon, won na nuy naka la ñuy doxee jëm ca Yàlla. Ñun itam war nu téye sunu tànk, war nañu dem fa Yàlla.
Sama xel jàppaat na ma jàng téere bi nga xamante ni mooy téere 1 Corinthe bu njëkk ba, ci saar 10 ci aaya 13. Téere Corinthe bu njëkk ba ci saar 10 ci aaya 13, mu daal di wax ni benn fiir ñëwul ci yéen nit ñi li nga xamante ni Yàlla bàyyi ko mu jàll. Waaye Yàlla bu ko bàyyee, moom pare na li nga xamante ni lu ëpp solo ci lu ñuy génnee ñi mën cee am ndam. Gis nga, mës naa jàng benn téere benn jigéen bu ñuy wax Ellen White, mu daal di wax ni bépp nakkar bu war a dal doomu aadama, Yàlla segg na ko ba mu woyof, mu mën noo agsi. Xam nga, ci xelu doomu aadama nekk na lu doy waar. Naka la loolu mën a nekkee? Dama koy jël misaal ci taw yi fi amoon. Xam nga, tawoon na taw ndox bu bari, ñëpp di yuuxu: "Yàllaa ngi yàq, Yàllaa ngi yàq." Déedéet, Yàlla yàqul, parce que doomu aadama dafa yaakaar ni moom rek mooy mbindeef ci kaw suuf. Am na yeneen mbindeef. Gis nga, mbott yaa ngi fi ak yeneen ak yeneen. Ñooñu tamit soxla nañu loolu. Yàlla du jël seen àq xañ leen àq googu. Neexit boobu Yàlla du ko leen ko xaañ. Comme ni Yàlla du nu wàllusee, ñooñu tam noonu la ñuy wàllusee tamit. Léegi nag ñun ñooy dem teg fu nu fa Yàlla yóbbul, ndaxte ndox dafa am yoonam. Ngeen baal ma nag ci kàddu gi, ndox dafa am yoonam, waaye lu nu mën a xam ni que Yàlla du xaañ kenn àkkom. Comme Yàlla nag yërmande bu mu nii woon moom lay won yeneen mbindeef yi, rawatina nag ci ñun. Moo tax nag lu ñuy dal lu ne, Yàlla ci yërmandeem da koy segg ba nga xam ne bu agsee moom nag mooy moo ni wàllu si. Xam nga ko, loolu neex na. Da koy bàyyi mu ñëw mu dal la, waaye lu lay faj ci moom la nekk, te du toog ne ah wax ya yow la neex mu dal la, waaye dafa ñëw ak li nga xamante ni mooy microcrobam ak li nga xamante ni mooy bande bi pour mën a faj góom googule. Kon jaruta mere Yàlla. Fu nu mënti toll, comme ni mu koy waxee, tànk yi, bopp yi, bët yi, yépp sant Yàlla la.
Ah, vraiment Fred, ñu maa ngi lay gërëm di la sant. Xam naa ne nag bëgguñu woon mu jeex, waaye il faut ñu yemale ko fii ba beneen yoon. Di leen di jox di daje ba beneen yoon. Di leen di sant, di leen di gërëm, ku ci nekk fa nga toog. Jërëjëf.
Jërëjëf.